Good afternoon, viewers of Teledal TV. Ñëwaat comme nuñ ko faral di waxee rek, Beyond the Scores nekk programme bi nga xam ne dinañ waxtaanee lépp lu involve about sports ak tàggat yaram. Lu ma def rek di wax ne rek show bi is proudly and officially sponsored by Africell. Africell nag di leading GSM operator in the Gambia. Ñu nekk tamit Africell ñoo ko yor, borom yu baax yi rek. Di wax ne tamit rek ne yéen a ngi seetaan Teledal TV. Mun ngeen a looy naa def rek, mun ngeen a follow suñ social media handles yëpp di Facebook, YouTube, TikTok, X ak Instagram. Léegi lu ma def rek mooy damaa dem break bu gàtta rek, su ma ñëwee rek dugal suma gan yi.
You can now turn your loyalty points into data or voice bundle. Simply dial *772#, press 1 to check how many points you've got, press 2 to redeem those points. Recharge on Africell, buy credit on AfriMoney, buy cash power. Loo def rek, you get points. Neex na de. Even when you redeem, your total points still stack up, giving you a chance to win one of two luxury Africell villas. Africell, 25 years of rewarding loyalty, and we are just getting started.
Gannaaw bu jógee si break bu gàtta boobu rek, comme nuñ ko def waxee rek, Beyond the Score ma def rek, damaa dugal suma gan yi rek, suma co-host rek di Mohamed. Mohamed, nuyu naa la.
Yeah, fay naa la.
Mohamed, yaa ngi di la wax ne rek yow tamit rek, comme nu ma ko faral di waxee rek, co-host of the programme, di la wax ne yow tamit welcome to the show rek. Xanaa kay santam rek mooy problème, santam bi njaayeen bi mooy problème.
Njaayeen. Dëgg gars yi di ko waxee, sorry, baala ma, dama xala soj tey nag.
Waaw.
Maa ngi jégalu waay.
Sorry man, sorry.
Yeah.
Di la wax ne tamit speedy recovery rek.
Yeah, thanks so much.
Santam rek daal mooy problème daal. Mais foog nga sant Gueye waay.
Boy, waaye Njaay, ah boy, Njaay yow tamit sant de.
Boy, santal Gueye boy, Njaay cop rek.
Boy, ñun Dakar daf ñu turee seen bopp. Dakar Njaay. Gaynde bi, buuri àll bi ñu sant Njaay. Gambia sax ba ñu ne Banjul Njaay la sant.
Waaw, amul benn problème, nangu naa. Di dugal suma beneen guest bi rek, di Hamadi Kebe, known as Space TV. Hamadi, nuyu naa la, welcome to the show, Teledal TV.
Jërëjëf, suma boss, maa ngi laa nuyu di la jaajëfal. Di nuyu tam suma xarit, suma brother, mooy Mohamed. Di leen ne comme kontaan rek, am mbégte xam nga pour ñëw fii, xam nga, teewoo seen invitation bi daal. Jërëjëf.
Jërëjëf, Hamadi, di la wax ne yow tamit rek am naa mbégte ak kontaan noo xam ne suma invitation bi rek, nga nangul ma ko, nga ñëw si show bi. Mohamed, waaye mu ngi wax ne man maay bossam, waaye man du ma nangu ne man maay boss bi de.
Mooy suñ boss.
Non, moom mooy suñ boss. Hamadi mooy boss.
Mooy suñ boss.
Non, non, jiital naa la.
Hamadi nangul rek yaay boss bi. Kon viewers of Teledal TV rek, di leen wax ne tey Hamadi Kebe lañ fi am. Nun as ku ko xamul rek, xam nga Space TV. Moom nag mu nekk ki nga xam ne xelam màcc na lool si wàllum tàggat yaram ak wàllum sports si Gambia. Di wax ne rek local sport bi tamit xelam màcc na si lool. Di wax ne rek, Mohamed, dañ ko starté rek si ñu gis ne WAFU under 20 women bi bu nekk di dem on. Ñu gis rek Gambia ñu play seen first game against Sénégal, ñu lose ko 2 goals to 0. Ñu gis démba gars yi bounce back against Guinea, win 2 goals to nil. Hamadi, noo nga gisee under 20 WAFU bu nekk di happen?
Jërëjëf, suma boss, comme noo ko waxee rek, di la ngeen a jaajëfal again. To be honest, groupe buñ nekk, métti na, métti wut. Fu mu gën a métti suñ kaw mooy Sénégal, bu wax ñun over the years Sénégal dina nekk suñ problème. Te gis nañ suñ first game bi ñoo gars comme ñàkk nañ ko. Waaye démb at least xam nga rek, bounce nañ back, xam nga, win 2-0. Xam nga ñu ngi dawal suñ yeneen upcoming games yi. Am naa yaakaar daal yoo xam ne comme dinañ génn si the group stage bi daal, incha Allah.
Dinañ génn si group stage bi. Ñu gis tamit ne Sarah Jaaju mu score brace. Na nga gisee Sarah Jaaju démb performance am ba mu win man of the match démb?
Actually, seetaan ma game bi démb, but Sarah, xam naa ko, yaakaar seetaan naa ko si league bi, and he has been doing so over the past two, three seasons. And then si seen training balaa ñoo dem sax, dem na fa couple of times, xam nga, gis naa goal bi mu doon score. So for yaa comme scoring goal so démb, nekkul li nga xam ne ko daf ma surprise because lii mooy dooleem daal, comme score goal. And it's good na xam nga rek score na xam nga rek, win na man of the match. Kontaan trop si moom.
Jërëjëf Amady. Mohamed, naka nga jàngatee game bi?
Yeah, comme nu ko saa waxee rek. Soo ko bàyyee Sénégal moo métti suñ kaw. All past this years, amul góor, amul jigéen.
Waaw, wax dëgg, amul góor, amul jigéen.
Yeah, waaye because tamit dañ ko liggéey.
Waaw, dañ ko liggéey.
Nekkul ne dañu ëpp talent wala dañu, waaye dañ ko liggéey. Ñun am nañ talent ba liggéeyuñ, des nañu liggéey. Waaye soo bàyyi xel tam football Gambie jigéen ñi, Amady xam na nu mu nekk di développé rapidly, dafa gaaw. So shout out to Jaynaba. Jay def female président. Mi ngi def kéemtalaay kattanam pour gis ne football jigéen mi ngi toll foofu noonu. So ñu ñëw di dóor suñ gars yi, suñ néeba si ñoom Bissau.
Waaw, Bissau, waaw.
Gars yooyu noonu lekk lu mag la ci Gambia football, ci football yi jigéen.
Lu bu mag la si Gambian football jigéen. Ñu gis ne tamit moo nekk suñ 3 points, first 3 point bi. Because beneen first game bi lose nañ ko against Sénégal 2 goals to 0. Di moo tam ñu reply with the 2 goals to 0. Léegi lu ñoo def rek, dañoo déglu coach bi, muy Joseph rek, ñu déglu la la wax ab démb after the game.
The players, the girls did very well.
They took instructions. We on the ground before this game will have yield a lot of things, and this is why we are able to win this game. We'll take it up from where we left with Guinea.
This is a women's tournament, U20, under 20 at WAFU. Any words for the girls who like to play football, the others who are watching us from home? What can we say to them?
Well, this is just an encouragement, trying to motivate them, to let them know that the girl child can do as well as the male child. Now, football in the women's sector has gone wide. Ladies are benefiting their families. They are trying to help their families through football. And previously, girls are forbidden not to play football. But now, what WAFU is doing is a great thing, it's a great job. This will help ease the pressure on parents as well. Not conceding a goal, that is what we're going to take it to the next game. Not to concede in the next game. Then we stand a chance to be in a better standing in the table. 100% prepared. We treat it game by game, and each game we have, we have to treat it as it is. We have to know that we are facing Liberia. It's not going to be an easy game, right? So, but for us, we are confident, we are prepared, and we are going to prepare more towards Liberia. That's the only game we have seen ahead of us. So anything we're going to prepare is against Liberia.
Jógee si break bu gàtta boobu rek, di ñu ñëpp ñu dégg ko ndoor, muy Joseph Jabang di head coach yi Gambia under 20 women team bi rek. Naka nga jàngatee speech lu Joseph Jabang wax?
Waaw, loolu la rek mooy ñu ngi lament on mooy suñu last game bi, we have to pick it up from where we stop. Mooy last game bi, comme we won 2-0. So the upcoming game, comme ma ko waxee earlier on rek, nañu make sure comme ñu grab maximum points pour mun a process si tournament bi. So loolu la rek, because from a defeat nga ñëw nga am win.
Jërëjëf si analysis boobu, Mohamed. Léegi li ñoo def rek, dañoo shift suñu attention to Gambia Football Federation. Gambia Football Federation first division bi la ñoo shift suñu attention rek. Ñu gis games yi play woon nañ, match day week 23. Ñu gis games yi play woon rek, ñu gis Bombada ak Team Rhino, gars yi draw 1-1 biir Brikama. Ñu gis Falcons, Samga lose 1-0 against Samga. Ñu gis GPA tamit dóor Steve Biko 1 goals to nil biir Bakau. Ñu gis tamit rek BST Galaxy biir Oru Yundum mu dóor Brikama United 1 goals to nil. Ñu gis tamit Real lose against Medina United 2 goals to 1. Ñu gis tamit rek Hawks ak Greater Tomorrow, Greater Tomorrow win Hawks 1 goal to nil in Kabakel. Ñu gis tamit Dutch Lions dóor Hearts 3 goals to 2. Mu nekkoon match bu métti. Di wax ne rek, noo gisee match day 23, Hamadi?
Shocking results. Surprising, as always.
Surprising, yes.
Because fu mu nekk, fu league bi toll nii, every week di ngeen gis shocking result, di ngeen surprising result. To be honest, to my surprise mooy game BST bi and then Brikama, because coming into that game, Brikama was in fine form. Mi ngi win games tamit. Last month, April, lose benn game, four games, xam nga, three wins, one draw. So BST mu doon struggle. Waaye comme ne BST dina doon comme Brikama, xam nga rek, ak goals yooyu noonu. Gisuma ko woon. Ok, they are very good side, xam nga, comme ñu doon struggle doore bi, waaye after comme dem ba click mooy BST Galaxy.
BST Galaxy.
Beating Brikama United ko that margin, gisuma ko. I was expecting comme minimum comme a point for BST Galaxy against Brikama, because Brikama comme form bu nekkoon. But again, this is football, this is the Gambian Premier League. Xam nga rek, every week, ku ma ko waxee, di nga gis upset.
Upset, yes.
Unlike, xam nga rek, what happened between Real de Banjul ak Medina at Basori. Gis nañ ne Real de Banjul tam ñàkk na against Medina inside Basori.
Inside
So yeah, it's really tough. We expect more of this in the upcoming seven games.
Upcoming seven games.
Yeah.
Mohamed?
Tey xam nga bàyyi nga xel dara, xam nga bàyyi nga xel dara. Man since bu ma bàyyi xel di gën a focus si league bi, I think this season is the most competitive season.
Yeah, honestly.
So far, lu ma bàyyi xel.
Oh, yes.
Loolu dëgg la,
Without a doubt, without a doubt, yeah.
Mente wuñ.
Non.
Ports mu ngi toboon xaafi first round bi yëpp. Mu ñëw door second round bi rek. Ñu tooree gis Brikama éeg. Ñu tooree gis Bomba, xam nga. Things yi mu doon.
Waaw, ku nekk a ngi éeg daal.
Ku nekk a ngi éeg di wàcce di éeg di wàcce.
Dafa mel ni daal ku lose benn game rek da nga gis sa bopp Wala seven.
Da nga am problème. Yeah. Draw sax am nga yeba. So speaking of tamit, nga gis suñu defending champion si Real.
Waaw, Real.
Season bi tamit ñi ngi xala, du ma ne ñi ngi struggle, but ñi ngi xala struggle. So loolu rek mu laa woon ne ligi Gambia bi, it's taken itself to another.
Because soo xoolee ñoom seen last five games amuñu win.
Amuñu win.
Three draws ak two lose la gaa am.
Te loolu, imagine a big team like Real Suñ giants yi.
Waaw, Real, I think there's a problem.
So nga xam ne there is a not a problem sax de, but ligue bi moo toll foofu.
Waaw, ligue bi moo toll foofu.
Ligue bi tamit ngay dem foo xam ne léegi da nga ne team bu mag sax, da nga team bu mag du amaat. Tur rek faa nekk.
Waaw, loolu dëgg la.
Doole football bi du amaat.
Du amaat.
Yeah.
Doole football bi du amaat. Naka nga jàngatee tamit beneen game bi rek, di game bi ñu gis mu ene 3 goals to 2, mu nekk game yi Dutch Lions sax, waaw, against ñi no, Amady, naka nga jàngatee game bi? Because waaw, mu ngi nii rek, Dutch Lions ak Hearts, 3 goals to 2.
Waaw, Dutch Lions ak Hearts, man balaa game bi sax expect naa comme goals dafa am. Because ñaari teams yëpp dañ dee play attacking football. Duñ dee xaar. They score goal. Soo bàyyil Dutch Lions, soo xoolee ak Hearts, over the years, comme ñu ne suñu play daf dee difficult, daf dee produce goals. So Dutch Lions ñu doon struggle lately. Hearts tam comme ñu ngi xam nga ñu ngi on and off. So game bi nii am rek expect naa comme dafa ten, dafa bari goals. Adama gis na ne comme Dutch Lions with the help of their top striker, mooy ko di leading goal scorer, mooy Ibrahim Jallow.
Ibrahima Jallow,
am na comme jàppale leen benn win game boobu noonu. He is in fine form. Two seasons ago balaa Dutch Lions egg ñëw si first division bi, moom moo leen jàppale woon ñu qualify to the first, waaye bu ngay eggee dafa tukki dem Angola. So play last season si first division. So this season mu ngi ñëw back again to the league, xam nga, in the first division for the first time, playing with Dutch Lions. Mu ngi nii, mooy the top scorer currently si GFF League with 10 goals. So it was not my surprise. Any team bu play Dutch Lions right now with his form right now, xamal ne comme mun na laa harm anywhere.
Mun na laa harm anywhere. Ñu gis tamit rek Medina United tamit seen last five games rek gaa yi am benn defeat. Gaa yi woon last five. Naka nga gisee Medina United tamit this season?
Yeah, with Medina, to be honest, I can say they are the dark horse of the league.
League, yes, Medina.
Yes, despite having one of the most experienced coaches, that is Aliou Jagne, si league bi. Comme bu naka win na ko fii nii during his time at Hawks. But Medina United am ko door na season bi ñu doon struggle. So bàyyil, there one point in time they were rock bottom. That was, I think 2 months ago they were rock bottom. Waaye fekk xam nga rek, ñu ngi amoon seen benn ndoo pour ñu demoon trials mooy Paul Colley.
Paul Colley, yes.
Bu mu ñëwee, he's been firing, mi ngi score goals week in, week out. Xam nga, scoring in seven consecutive games. Li nga xam ne comme dafa over rare a footballer play in the league. Mi ngi score in seven consecutive games.
Seven consecutive.
Xam nga, the last player bu ko def sax, ku am loolu, ku am moral loolu mooy Base. Currently he was playing with Wallidan. Moo amoon eight consecutive games mi ngi score. So xam nga rek, ñu ngi gis ne football they are the top level on point with GPA and then with Fortune. And they play against Fortune, that is tomorrow.
Tomorrow,
yes. And it's top of the class. So it's going to be tough. Like I said, they are dark horse of the league. If they win against Fortune, possibly they have a chance of winning league. And any team boo xam ne win nga in your last next, this upcoming seven game. So su winee four rek, Possibly mun ngaa win league.
Four rek, yeah. Mun ngaa win league bi.
Dafa difficult pour team win four of the seven game. Waaye soo winee four, amee four wins rek, possibly mun ngaa win league bi. Take it from me, yeah.
Yow, ban team nga foog ne rek gis nga ko mu win four games in the last seven? Ban team nga gën a gis mu jege ko?
It's going to be tough. Yes, like I said, Medina su winee against Fortune ëllëg, xam na ne comme mun na am na chance pour win next three games ami. Because next seven games ami, Fortune laa fa gis comme ku ko gën a mën a sonal bu baax. It's tough. Xam nga na player bi naa tuddaat, GPA dëgg la. But I'm looking at Fortune, to be honest, they are one of the favorites. Yes, GPA, they are at the top, but they are still favorites. But I still believe comme Medina su winee, amee grab it all tipper against Fortune, possibly am na chance pour win next three, four games. I mean, yeah, yes.
next three, Four games. Jërëjëf Amady. Mohamed, dafa am looy laaj.
Waaw, te soo ko bàyyee xel, li mu bëgg a wax, ñoom ñëpp, all three teams.
Waaw.
They are level on points.
What a competitive.
What a competitive. Ñoom ñëpp 37, 37, 37 points.
ñoom ñëpp 37
So loolu, just some single mistake rek.
Single mistake, you are down.
Yeah, you are down. Yeah, just one single mistake rek. Te right now, Medina United, they have been consistency, three wins.
Three wins.
Out of their three games. Out of five, one lose la gaa yi am.
One lose la gaa yi am.
So mën nañoo maintain comme question boo laaj Hamadi. Gaa yi mën nañoo maintain, mën nañoo am five win. Man gëm naa ne Medina, form bu gaa yi nekk nii.
Waaw, with this
mën nañoo am five wins direct.
Mën nañoo am five,
five
And then soo ko bàyyee, last five games yi, Medina bokk si equation bi, because last five games or four games, like let's say, muy Ports, Fortune, Real de Banjul, Falcon, ñu mu neen dañoo mbokkante seen last five games yi. So Medina am na ay chance foofu tam ci benn boor, because moom du bokk foofu noonu. So Port dafa play Real, Ports dafa play ak Falcon, Real dafa play ak Fortune, Base dafa, so ñu mu neen si kaw top bi dañoo mbokkante. So Medina am na ay chance. Brikama United tamit am na rule, am na rule Brikama.
Waaw, Brikama United. Yeah.
Jéggal la gaa, they lost against BST last game, but they are very strong side. And they are also Yes.
favorites. Especially when they are home.
So I'm not ruling them out because soo ko bàyyee 1 point difference la, ñoom ñoo gën a si kaw.
Waaw, si kaw, yes.
Soo ko bàyyee, and then from fifth to the fourth, just like comme 3 point difference rek la. So it's still tight, but xam nga rek, Yeah, last four, five games yi mooy decide league bi daal.
Mooy last four, five games yi mooy decide league bi.
Decide league.
Mohamed, léegi nu ñoo def rek, dañoo shift suñ games yi tey because am nañ ne tey games sang fa. Ñu gis tey rek Bombada ak Dutch Lions war a play biir Box Ba, Brikama. Ñu gis tamit rek tey ne Team Rhino war a play ak BST Galaxy, boobu di play Serekunda East. Ñu gis tamit rek Samga war a play ak Real de Banjul, tey boobu di play Old Yundum. Ñu gis tamit rek Heart di play ak Hawks, boobu ñu ko play Soma. Waaw, loolu mooy game si tey. Hamadi, yan game, ban game tey moo nekk di exciting game to watch today?
All games are exciting. Waaw. But I believe dafa nekk Real de Banjul ak Samga. Because Real de Banjul, comme they are struggling. Samga tam ñu ngi struggle at the bottom. They need all the 3 points pour génne fu. Real de Banjul, they need all the 3 points pour bokk si conversation to be in the title race. Su gaa yi ñàkkee against Samga, I'm not saying they are totally out, but dafa difficult pour gaa yi win title. Because xam nga rek, ñu nekk si kaw suñu winee rek, gaa yi dafa ubbi to almost 6 or 7 points.
7 points.
Xam nga, going to the last six games, dafa difficult pour gaa yi mun a am loolu. It can be, but xam nga dafa difficult.
Dafa difficult, yeah.
So Real against Samga is going to be tough. It's going to be a really, really tough game. Like I said, all games are tough, they are interesting, but I believe comme game bi mooy nekk talking point, yeah.
Mooy nekk talking point. Mohamed?
Man sax, I go with him.
You go with him?
Yeah, I agree with him. Game bi mooy nekk talking point because Real seen bopp dañ soxla match bi. Yeah, it's, I think, 7 or 5 points difference from the top. So su ñàkkee match bi nii du ko dimbale trop. So pour mu mun a bokk si race bi rek dafa need pour win match bi nii. Te Samga tamit match bi du ko bàyyee Real. Because moom tamit mi si yooni relegation.
Yeah.
So it's a clash of the titans.
Waaw, Clash of the Titans.
Oh, yeah.
Léegi lu ma def rek, dama bëgg a Mohamed, Amady, léegi dama bëgg ñu waxtaanee, comme que waxtaanee ne si ku foofu si top bi ba de, léegi dañu waxtaanee suuf bi. Si suuf between 12 and 16. Ñu gis Hawks mu nekk 12 position, ñu gis Greater Tomorrow nekk 13, ñu gis 14 Samga, ñu gis 15 Steve Biko, ñu gis TMT nekk rock bottom di 16. Waaye soo xoolee rek between Samga si relegation lifin bi 14 ba 16, ñu gis there's only 1 point. Naka nga gisee rock bottom bi fight for survival si first division bi?
It's tough. Comme ni ma ko waxee, season bi, comme départ bu nekk top moo tough. Si kaw dafa tough, the middle dafa tough.
Digg bi dafa
And then si bottom bi. I'm looking at the teams at the bottom. Man maa la wax lii, amul benn team su leen dee gën a play football, good football, ñu nekk si kaw. Looking at Samga, Steve Biko, and then Greater Tomorrow. Xam nga, they play one of the most exciting footballs si league bi fii nii. Ñoo la gën a play tam, team sax ay top at the top sax. But look at them, playing good football doesn't win you games.
Yeah, no, xam nga, that's true, yes.
Foog nga fight, xam nga, may ko sax pour nga collect all 3 points.
Yes, loolu dëgg la.
So te ëllëg nga am relegation battle between TMT ak Steve Biko. Ñoom ñaar ñu si suuf, kii mi ngi last, kii mi ngi second to last.
Dëgg la.
So it's going to be tough. Steve Biko are struggling. Gisuma la woon balaa doon si soo ma woon comme Steve Biko lii la moo struggle, dama la woon no, because I went to their training ground, have a conversation with their coach, I've seen their team. But fu ñu nekk nii, to be honest, man séntuwuma la woon foofu noonu. But again, that is football. This is football. This is the Gambian Premier League, like moom ko waxee. Season bi xam nga rek doo xam ne expect anything. So they play against TMT. They also have a very good side. So it's going to be tough. Greater Tomorrow, the last two games yi win nañ ko génn fa. And then tey gaa ngi play Hawks. Hawks tam ñi ngi struggle, xam nga rek, over the last two, three games yi. Comme ñi ngi drop point and they play against, that is, Hearts, ñi ngi travel to Hearts.
Hearts, yes.
Te soo ba foofu dafa difficult.
Dafa difficult, dafa difficult.
So Hearts tam ñi ngi lose seen last game si, xam nga, so ñi ngi pare pour grab all the 3 points. So si gàttal daal, it's tough. Team mu nekk mun naa relegate. From Team Rhino to Hawks. Ñëpp mun na, boo soo bàyyee Team Rhino ak ñoo ko si relegation, 3 point difference la. Kii mu ngi am 23 points, and that is Greater Tomorrow. Team Rhino mu ngi am 26, Hawks tam mu ngi am 26. So 3 point difference la. Ku nekk mun naa relegate in this last six, seven games.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoor. Mohamed, ku nekk mun naa relegate, ñu dégg Hamadi lu mu wax, ku nekk mun naa relegate. Ku lose two games, three games in a row rek, yow am nga problème, mun ngaa dem.
Yeah, te xam nga nekkul ne just top three si rek la de. Lu ko starté 11, top six yu des la. Lu ko starté 11, 12, 13.
Kenn seefut.
Kenn seefut. Ñoom ñëpp 20, 26 points la ñu am.
Exactly.
Yeah, so mu ñëw nga am 14, 23, 15, 23, 22. Nga am TMT tamit 22. So loolu noonu just a single mistake rek, yow mun ngaa relegate. Yeah, kenn seefut fu mu nekk nii from 11 ba 16. So moo laa wax ne league bi, comme ni ko saa waxee, league baa ngi over tànga.
Mu ngi over tànga.
Yeah, mu ngi over jaxasoo. TMT, Samga ak Steve Biko. Samga Real de Banjul seen game bi, sorry. Game boobu noonu lu lifin la si Samga. Comme lu important la si Samga.
Waaw, very important.
Very important game because Suñ ñàkkee match bi nii, mun na moo ruin seen whole career, seen whole season.
I think ne am nañ chance because Real nekkuñ form.
Real nekkuñ form, ñoom am nañ chance, am nañ chance. Te seen last game bi ñoom ñu ngi am win. So Real last game bi mi ngi am lose. So Real tam du bëgg a back to back lose. Waaye Samger tam xam naa ne du bëgg a ñàkk.
Samger du bëgg a ñàkk.
Yeah, du bëgg a
Real du bëgg a am back to back lose.
No, Real am na back to back lose, suppose moom.
Waaw.
Last bi jógee si back to back defeat la jógee nii.
Waaw,
pour mu amaat three consecutive Amoon na ko door na season bi.
Three consecutive.
Waaye su ko amaatee rek comme mooy la comme title hope mi am dafa dem down completely.
Down.
Dafa nekk comme su ñu winee rek dafa comme 7 points or 8 points am different from the top. Dafa difficult pour Real ñëwaat am war a win league bi si kanam.
Te nekk li nga xam ne dafa
Léegi fu mu toll nii, te ba time bi nii dafa difficult pour a team mu tegalante ay three or four consecutive game mu win ko. Dafa over difficult second round bi nii. Because kenn du ko bëgg a bàyyi sa morom, yeah. Waaye ku ko am tamit rek, am nga di chance.
Am nga di chance, waaw. Ku ko am daal am nga di chance. Lu ñoo def rek léegi dañoo dem break, su ñëwee rek ñu waxtaanee second division bi. Ñu gis moom tamit interesting games, interesting fixtures mu fa gis foofu tamit mu ngi over interesting. Léegi lu ñoo def rek, viewers of Teledal TV, dañoo dem break bu gàtt rek, suñ ñëwaatee rek ñu continuer show bi.
Scan the QR code and register on My Africell app, and boom, you get 1 gigabyte free instantly. Just scan, download, register, and enjoy. Check your balance, browse bundles, send and receive money instantly, pay bills in seconds, anytime, anywhere.
Gannaaw bu ñu jógee si break bu gàtta boobu rek, di leen wax ne ba tey rek yéen a ngi seetaan Teledal TV, show bi rek Africell ñoo ko sponsor. Africell rek di leading GSM operator in the Gambia. Léegi lu ñoo def rek mooy dañoo dugg si second division rek, ñu gis match day 25th, ñu gis ay games yi play nañ. Unique Global draw 2-2 ak Serekunda FC. Ñu gis Suwokono tamit 3-2 against Elite United, nekkoon game bu neex. Ñu gis Siba North tamit win 1-0 against North Star FC. Ñu gis Marimo Park Foot draw 1-1 against Gunjur United. Ñu gis Serekunda lose 1-0 against Gambia Armed Forces. Ñu gis tamit rek yeneen games rek, ñu gis rek table bi nag léegi ñu gis Koli Stars. I believe they are running away with the league. Noonu laa ko ooyee, they are running away with the league with
Ku nekk third, it's almost 12, 12, 12
Yeah, that's true. 41, kooku muy am 41, the Elite.
Yeah, mi ngi am seven game to go.
Waaw, seven games to go,
comme ni tam, comme dafa ne comme first division, su gaa yi mu nekk get up four wins out of the seven rek, they are safe because look at first ak second ñooy qualify automatically. So ku am third, ku am third, all point difference moom moo ku am third is almost 12.
Yes,
so su waree win three or four games rek, dafa dem moom qualify. So if amee second sax, dafa So mathematically comme, and like I said, man, I want them to come.
second, waaw, dafa qualify.
You know why? Because man, team boo xam ne nga am structure, da ngaa mun a am jaay market suñu place yi, xam nga da ngaa mun a am neexal suñu ligue bi. Dama de bëgg ngay ñëw, because foog nga ñëw di, foog nga invest.
Foog nga invest.
Xam nga,
and I think ne dañ invest, Koli Stars.
Yeah, dañ invest because xam nga rek seen team owner bi, xam nga rek moom Yeah, he's a professional.
Omar Colley. Yeah, professional.
So xam nga, xam na how football goes, comme nuñ ko rene. So I want them to come. Xam nga ñu mun a invest tam si players yi, xam nga players yi mun a dem. So comme la man du ma dee rus pour waxee loolu. Team boo xam ne pare wuloo pour Du ma dee bugga pour nga Pour nga egg.
No, no, that's the truth. No, that's the truth. Yeah, yeah.
Waaye soo comme yow am nga structure, pare nga pour invest football rek. Even third division nga nekk sax, bëggoon naa ñu asila si first division. Man, because football dafa expensive.
Dafa expensive.
Xam nga boy mënuñoo play without, xam nga rek, amul lu ñoo yóbbu kër wala yeneen salary ak yow.
Waaw, bilaay, bilaay.
So yeah, I understand. But mënuloo nekk ay first division team, amuloo structure wala amuloo fay sa place, even 500 bu correct sax, dafa difficult. Kon yow jaayal team wala ut partners. And which xam nga yeneen team yu bëri comme ni dee boo def loolu, ut partners ak yooyu noonu. Yow toog ne téye seen loxo yi nii. Dem la ngeen knock on doors. So, yeah, Koli Stars, they have a chance, and I think they definitely war a qualify.
They definitely war a qualify. Mohamed, bala maa ñëw si yow rek, dafa raise benn issue fii, dinaa ko delluwaat si moom, ma laaj ko ko. Hamadi, naka nga gisee salary issue bi Gambian football? Salary yi, nuñ ko player seen salary.
Aw, it's poor.
Waaw.
One thing man, I have relationship, I have rapport with Gambian players. Dama dee communicate ak gaay. Some of the, xam nga ñoom comme ñu dee receive salary, I know it. And démb sax ma ngi ko post on my status comme the highest paid player, mi ngi Gambia Armed Forces la nekka, then second nekka Real de Banjul, third nekka Fortune. And I know ñoom ñëpp xam ku nekk comme lu ñoo receive. Dañ ne comme bëgguma ko post publicly ne comme li ñoo receive.
Waaw, waaw, necessary wut.
but, yes, It's not that convincing, but yeah, I believe ne comme dañ ko war a yokk bu baax a baax a baax. Because suñ league bi dafa need loolu noonu. Gis naa Sénégalais ñoo pay. Sénégal the least, second division, the least laa fay ay 8 or 8, 10,000 dollars comme Gambian dollars.
Gambian dollars.
The least second division. Players are earning almost 15, 20, 20, 30,000 players are earning comme that amount in Senegal. Nga xam ne comme I know it. So suñ league bi fii nii, Am na players yu receive ay 700, 500 Bro, even 900, am na players yu ko receive, and they are one of the top earners fii seen club.
700 per month.
They are first division teams.
That's crazy.
So,
Man, foog ma delluwaat sa baaral ma. Real seen highest paid player bi ñaata la nekk di? Léegi la mention player tur bi.
Waaw, waaw.
Waaye war nañoo xam team bu nekk lan mooy seen highest earning, lu nga nekk di fay seen players.
Play.
Yeah, xam naa la it's between 10 ba 15.
10 ba 15.
10 ba Highest paid player.
10 ba 15. From 15 ba Yeah, 10 ba 15 daal.
But that's bad.
So it's not more than 15.
That's bad.
That's bad. Compared to lu Hamadi wax.
Waaw.
Sénégal seen second division rek ñu ngi fii. Kon la nga foog ne Sénégal seen first division lu ngay di receive?
Ba pare, xam nga, ba pare it's not about sax comme Sénégal sax de, waaye soo ko bàyyi xel, fii ndoo yi nekk di football yëpp wala booy yi nekk di football yëpp.
Waaw, waaw.
Boy, football lañ ko yaakaaree. Understand nga? So football bi fii dafa métti. So yow yaa ngi bàyyi sa kër fii, da ngay def ñu laa tuuti loo. Yaa ngi bàyyi sa soxla, yaa ngi play football, ñu ne la ne yow amuloo benn métier lu du football. Xam nga, so nga toppa football bi di dem, boy, nga yaakaar every month, imagine highest paid player ñu la fay 15,000 dalasis. Kon léegi, boy, backup si, boy, ñoo xam ne football la yaakaar.
loolu, Football nu métti, football ak football nu métti.
Nekko di, xam nga, football nu métti, boy, Ñaata la ñoo am, bro?
métti na trop. Sacrifice bi.
And then talking about some of the academies and some of the second division teams, ñu ngi fay seen players more than the first division teams. Look at Sibek Academy, Sibek Vision.
Yeah.
They pay their players more. Ay xale yu ndaw ñu ngi fay ay 7,000, 8,000, 5,000, xale yu ndaw ñi nga xam ne first division players comme nekkuñ di am loolu. Am na club tam second division clubs, they pay way more than the first division clubs. So moo laa wax nag, ok, comme moo tax ma la comme.
Waaw, léegi lan nga foog ne mooy problème bi, Amady? Ak lan mooy solution bi?
Yes, I know that football is expensive, but yeah, it's ak lu mu expensive. Comme try nga ut sponsor, ut connection, xam nga, nga partner ak companies yi ak yooyu noonu, pour gars yi mun laa jàppal si benn boor.
Foog nga tam companies yi ñoo ñëw forward.
Yeah, waaye tam foog nga approach leen. Foog nga dem am nga waxtaan ak gars yi. Dëgg la, comme ku dem approach Africell, approach ay Gamcel, ay Qcell yi, nga waxtaan ak gars yi, ay APS, ay Yuna. Toogal nga waxtaan ak gars yi. As a, comme, for example, am na seen, comme dama jël exemple comme Real de Banjul, they are one of the biggest clubs. Yaa ngi gis. Am na seen they not paying their players, but comme for example, comme Real dem approach Africell, toog ak gars yi, waxtaan ak gars yi. Which they did. Because Fra ñu ngi am that result with Africell. So Africell am nga, they come on board, jàppale gars yi. Wala comme nga dem approach Qcell. Ne comme man la Real de Banjul la wuli dem. So dañu ko comme kii Willy is a well known person. So team a ngi toog, so mënuñ koo jàppale si benn boor pour sponsor. So am na yoo xam ne foog nga dem approach gars, knock on doors. Waaye soo bëggee téye sa loxo dafa difficult, because am na clubs yoo xam ne, man I know them. Am na ñu dee ñëw pour am partners ak gars, pour jënd siya seen clubs yi, but they refuse. So xam nga rek, at the end of the day, comme ñu ngi leen disturb. So clubs yu bari loolu moo leen sonal ba léegi tey ñu ngi nii second division. So it's really, really painful seeing Gambian players receiving 500 dalasi, 700 dalasi or 1000 dalasi, bro. Yi nga xam ne leverage 2 days sax da ngaa mën a am loolu noonu.
Xam nga. Waaye man nag, I believe, bala ma, I believe time bi, I believe, man ñu ma foog ñoo nekk solution bi mooy GFF. Because GFF should be the one protecting the players. Ñoom players yi lañ fa nekkal, not just team bi. So they should look for, like, ñu ngi woon professionalize league bi. Yaa ma feel? So lii yëpp si standard di professionalize league la bokka. There are certain countries, if you don't have certain amount of money in your account, doo nekk second division sax. Not talking of first. So ñun Gambia fii da nga gis comme ni ko waxee, boy, second division team ëpp first division team xaalis. Third division team sax mu ëpp first division team xaalis.
Oh, yes.
Lu gën a fay players.
Definitely.
Loolu Gambia rek la.
Loolu Gambia rek la am.
Gambia rek la am.
So GFF, what can they do to strategize the marketing plan of these teams? How can they connect with these teams to strategize daal seen marketing plan? Because loolu is the most important thing. Real sa gisee ñi ngay mën a dem léegi, because strike ne ñi ngay jaay ay vest. Léegi da ngaa doon léegi seen bés ngay gis ne di ngay sol seen vest. Dañ ko dee jënda. Likewise, so yeneen teams yi tamit, why not ñu def yooyu? Join ak yeneen companies. Bring stakeholders, bring partnerships. But nu ko waxee, nga gis team, man gis naa ko. Da nga gis team mu ñëw, kii mu ne la ma bëgg a partnership bi, nga ne ko ne non. Foo because of yow bëgguloo, because of yow xam nga loo nekk di am si team.
Foog team owner itam ñoo nekk di dimbale.
Team owners la.
They are part of it.
Te ñu bari amuñ si xaalis.
Because man, I can recall ne Wallidan 2 to 3 years ago demoon nañ Saudi Arabia.
Waaw.
Pre-season, because am naa suma ñaari boy yi nga xam ne ñoom they were part of that team.
Waaw.
Demoon nañ Saudi Arabia. Waaye ñoom bu gaay ñëwee daal gisuma benn player bu sign contract si gars yi seen pre-season journey boobu noonu. Foog loo tamit ne club owner yi tamit ñoom tam am nañ problème si lu ñu nekk di gis nii.
Yes.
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 Ah, Amady?
Yes, because dëgg la, comme wax naa ko earlier on. Am na clubs yoo xam ne, ok, dëgg la, dañ dee sell seen interest bu baax than the player. Am na players yoo xam ne comme dañoo am deal, man gis naa ko over the years, players yoo xam ne comme dañoo am deal, am club dafa bugg a gaay. Waaye comme li nga laajte comme daf dee seer. Xam nga ba player bi du mun a dem, player mi ngi léegi mi ngi fii stop. Xam naa sa few players yi nga xam ne ba léegi loolu moo leen stock fii nii. Xam nga, am club from outside ñëw na. Dëgg la, lu gaay fay is not convincing. Waaye léegi-léegi da ngaa seet kóllëre ak sa yaa player bi. Xam nga, ok, dëgg la, you've been paying salary, but not that, not convinced, like I said.
Xam nga, comme jàppale ko. Waaw. Dëgg la, mu comme nekk ma la fay comme entre xaalis bu bari. And again tam, suma club comme ngi struggle te bëggoon naa xaalis. Waaye comme ñii lu ñu fay bariwul. Waaye comme ma ngi laa bàyyi, ok, naa la bàyyi comme ma jàll nga dem. Xëy na in the future moom tam su gëmee Yàlla, xam nga, comme mu, xam nga, mu bëgg a doxal kóllëre bi. Comme he will pay the club back. Comme one day mun na yow jàppale club bi, comme asilan some stuff, ay jaasi o yow. But players, team owner yu bari comme dañ dee greedy. La ko waxee, dañ dee selfish tamit, xam nga rek. Yeah, so loolu moo sonal players yu bari ba léegi ñu ngi fii, and then there are some of these clubs yi nga xam ne comme they still struggling.
Mohamed, ñoo ko déggandoor. Comme lu ko Hamadi waxee rek, some lifin clubs owner yi nga xam ne dañ dee selfish, ba duñ dee jàppale seen player yi daal yu nekk seen clubs yi. Def naa tam loolu tamit nekk li nga xam ne rek du féeboo Gambian football daal.
Non, féeboo ñu.
Waaw, féeboo ñu daal. Léegi lu ñoo def rek, Mohamed, tey rek ñu gis ne si ba tey rek ñu si second division, ñu gis Wallidan war a play ak Balo Sarr di team bi nga xam ne is from Faraba Banta. Ñu gis game boobu tey la. Léegi lu ñoo def rek, dañoo shift suñu attention, ñu dem si Gambia Football Federation. Ñu gis rek, Mohamed, yow naa la bàyyee boobu rek. Naka la fi waa Gambia Football Federation mooy selection appeal committee bi.
Ok, waaw, selection appeal committee bi.
Waaw, selection appeal committee bi.
Ndax na election baa ngi ñëw. So ñoom sax select nañ seen appeal committee bi. Waaw. Since, I guess, last year. Yeah. So, but gaa dañ am démb la gaa doon inaugurate seen selecting committee bi. So gaa jot nañoo select seen members of the electoral committee. Select nañ tamit substitute. Select nañ members tamit of electoral appeal committee. Select nañ tam substitute pour loolu tamit. So ñu ngi ñaan, man personally, lu ma bëgg a wax mooy this election is very important.
Very important, yes.
For Gambian football.
Gambian football.
It's like this is the new face of Gambian football. Understand? Comme it's the new Gambia. Nga bu ñu doon wax 2016, Gambia has decided the new Gambia.
Waaw, the new Gambian football, yes.
This is the new Gambia tam for Gambian football. So bu ñu nangu election yi, presidential election bi ñu daloon 2016, mu dal ñu tam si suñ election yi football bii nii. Because we should make a wise decision. A very, very wise decision to choose who should be the leader of our football.
Of our Gambian football.
Gambian football.
I think it's a good, It's a very important election la daal.
Yeah. Election la daal.
Very important.
So maa ngi njaxte committee bi nii. Ñu ma gis si committee bi nag.
Waaw, ñan nga fa
ñu bari xam naa leen fa. Members of electoral committee bi, yaa ngi am number one, Mr Lamin Sane. Nga am fa tamit Mr Abdoulaye Diallo. Am nañ fa Almami Kasama, Mrs Kadijatu Diallo, and Mr Adama Sy. Ñooñu ñoo nekk si members of the electoral committee.
Electoral committee.
So ñu am tamit substitution of the electoral committee members. Yaa ngi am Fatou Bintou Jabi. Nga am Mr Alaji Cherno Cissé. And nga am fa tamit Mr Alaji B Jane. So seen members tamit of the electoral appeal committee bi. Moom tam dafa utee ak electoral committee bi, appeal committee bi la.
Appeal committee ba, in case soo bëggee appeal, si ñoom ngay dem.
Appeal, si ñoom ngay dem.
Ok.
So yaa ngi am Mr Mbène Fall. Am Mrs Mbène Fall, sorry. After nga am Yusufa Gomez and Mr Yoro Ndiaye. So seen substitute elected appeal committee bi.
Appeal committee bi.
Foofu tam yaa ngi am Mr Seni Jaaju, Alaaji Cerno Suare ak Mr Adama Mbay. Yeah, ñooñu la ngay select as seen members of the electoral appeal committee bi.
Ñoom la ngay select as seen members of the appeal committee. Hamadi, dinaa ñëw si yow rek. Léegi nañ waxtaanee Gambia Football Federation upcoming election bi. Ñu gis lan nga xam si four lifin yu war a participate, président yu war a participate.
Yeah, jërëjëf si tontu bu laajte bi. I know them, but not personal. Xam naa ne comme they have been in the football over the years. Mooy Kimo, Sadibou, and then that is mooy Jammeh, that is, Musa Jammeh.
Waaw, Colonel Musa Jammeh.
So, and then Amadou, mooy Amadou Jaiteh.
Amadou Jaiteh.
Amadou Jaiteh. So, ñoom ñëpp, comme ni ko saa waxee rek, am nañ ay jaar-jaar si fédération bi.
Waaw.
Am nañ ay jaar-jaar si Gambian football, xam nga rek. They did their part, they played their part. But again, tey ñu ngi fii, ñoom ñëpp ñu bëgg a run pour nekk président. And lu ma ñaan rek mooy comme ni ko saa waxee, ñu war a vote because 77 votes la. So, out of ñaata million people. So ñooñu ñoo amee suñ football, the stakeholders. Nañ make sure ñu make a wise decision. Suñ football mu ngi dem demut. Understand nga? Bëgg nañoo passé fii nii. Xam nga, bëgg nañoo am président boo xam ne, ok, dinañu jàppale bu baax a baax a baax infrastructure wise, comme am rek, sampal ñu ay stadium, suñ parks yi baax, xam nga rek, and then ñu make sure comme ñuy participate si international tournament all the time.
With the help of the government too. Because government tam am nañ si dee play seen part tamit, xam nga, because foog ñu tam jàppale fédération bi. And again, like I said, it's going to be tough, this election, to be honest. And I believe, I don't know how to say this, but mooy ñu war a vote ñoo amee suñ, ñun ñoo amee Ñun suñ kàddu lañu am pour wax.
Ñoo amee suñ boppa daal.
But they have the right, ñoom ñoo war a am tànn comme kii moo fa nekk, they vote. Xam nga, man su ma amoon the right wala am the right wala kenn am the right, comme mënoon nañoo choose ñu ko kii la ñoo choose. Waaye ñoom ñoo am the right. Right now politique baa ngi on. Xam nga rek ku nekk ngay wax yooyu, but it's going to be tough. Dañu war a relax, ñu make a good decision. If not, daf ñoo disturb in the future. Because keneen ku dem ba toog rek, dafa rule for next, let's say, next 10, 12 years.
12 years. Mohamed, yow tamit rek, lan nga xam si Kaba Camp?
Kaba Camp.
Xam naa ne du ñàkk ay rumeurs ñu si biir.
Waaw, rumeurs ñu si biir.
Waaw, su la nee tamit mun nga ko laaj Amady.
Waaw, te man naa bàyyi ma laaj Amady. Ma jot a wax ko tamit lu ma fa jot a xam.
Waaw.
Xam naa through suma information su ma fa am, jot naa xam ne Kaba Camp ba léegi decide anguñ.
Decide ko ñaa?
Yeah, they haven't decided. Because Kemo génnaangut wax ne dafa taxaw. Rumeurs yaa nekkay daw.
Rumeurs yëpp la nekk.
Moom génnaangut personally mu declare ne moom dafa taxaw. Although partner bi gis nañ mu wax. Because moom, I guess, moom ngi still déglu, moom ngi under Kaba Camp.
Kaba Camp la nekk.
Te Kaba Camp decide angut. Colonel Musa tamit under Kaba Camp.
Kaba Camp.
So ñoom ñaar ñu ngi start pour kuy taxaw. Te xam naa rumeurs mi ngi daw ne Colonel Musa la team Kaba choose.
Waaw, moom lañ choose.
Moom lañ choose.
Ok.
Waaye gars yi génnaanguñ ngay wax publicly. So loolu right now problème la. So si ñoom rek seen situation.
Seen situation.
So xanaa ba laajte Hamadi, maybe moom tamit mu jël ci xam Hamadi ñaari camp yooyu noonu.
Waaw, loolu fu naa am dafa yomba. Fu naa the right person ku mun a génn mu public ne comme man kii laa bëgg mu run. That is Kaba himself.
Kaba himself,
Moo war a génn, ok, ne comme man, ñun Kemo lañ bëgg mu taxaw. O Jammeh lañ bëgg mu taxawal.
Yeah.
So he is the right person to be in that position pour wane ne comme kii lañ choose wala kii. Waaye génnewut. Dañ ko nekk dégg ne comme ne kii lañ taxawal. Waaye moom sa outright moom Kaba waxut.
Waxut dara.
Te he is the incumbent, he is the president as of now, comme mooy président bi. So moom mooy bugg a, moom mooy war a comme kii, ñun kii la ñoo taxawal. Boo dégguñ ko from him, man dégguma ko. Te foog ma tam dem na publicly. Xam nga, so I think that it's high time pour bugg a, xëy na dina génn sax balaa élection bi start ba di ñëw. But ama rek, for now, gis nañ ne réeroo mu ngi fa am seen biir.
Waaw, réeroo mu ngi am seen biir.
Jaxasoo mu ngi fa. Because soo ko bàyyee, ñoom moom mooy Jammeh and then ak kii nii, ak Kemo, ñoom ñëpp si camp bi lañ bokk. Si same Kaba camp lañ bokk. Te ñoom ñëpp comme kii bugg a taxaw, kii bugg a taxaw. So foofu noonu am dafa asi confusion. And again, su ne si election day bi sax dafa ko am na ñoo xam ne comme ñii, team Kaba kii la ñoo faral, team Kaba kii la ñoo faral. Within the same camp. So loolu dafa asi confusion. And again tam, fu naa loolu la am pour wax, parce que foofu ngeen ma laaj.
Foofu lañ la laaj, yeah, foofu lañ la laaj. Mohamed, léegi lu ñoo def rek, wala da nga am loo sànni?
Donc ko bëggoon a laajte kenn si nu mu gisee moom comme foog na mooy candidate am, moom comme candidate am. Moom comme Dara, Amady bi liggéey bi.
Waaw, yaa ngi indil Amady problème de.
Amady moom mooy laajte moom comme ku moo campagne wala moom ku xam naa ne ku nekk fi am nga sa choice of campaign, koo foog ne daal moo mën a run Gambian football. So moom ku foog ne moo mën a run si candidate su taxaw nii, koo foog ne mooy mën a run Gambian football?
Pour wax la dëgg, from the bottom of my heart, right now decide ma, xamaguma kan laa war a wax ne comme kii mooy suma candidate o kii laa bugg a mu am suñu football. Bon, comme ni ko waxee, suma njëlbéen wax, ñoom ñëpp am nañ jaar-jaar si fédération bi. Ñu ngi am na, xam nga, am nañ, xam nga rek, ay, xam nga rek, yoo xam ne comme jogante nañ ko within themselves foofu noonu. So xam nga rek, ñoom ñëpp, daanaka comme si benn mbuus bi la addi si, comme addi moom.
Waaw, waaw, benn mbuus bi la ñoom ñëpp, waaw.
Mooy Kemo, xam nga, mooy Sadibou ak Sadibou.
Kaba, Ak Sadibou,
ak, yeah. So yes, like I said, xëy na comme si kanam, waaye for now, gisanguma koo xam ne comme man, ne comme bëgg na kii mu amee suñu football, xam nga, comme mu run ko. Yes, ñu am nañ experience, xam nga rek, xam naa ne, ok, one of them, comme ku fa taxaw rek, di nga make sure comme yow, ñun lu public bi bugga, wala comme ñun lu ñu bugga, loolu ngaa def. Because xam nga rek, léegi ñi ngay jànga. Ñi jàng comme ñoom ñëpp ñi ngay jàng, xam na ne comme fu nekk rek, comme Gambian football fu moo toll nii, soo toogee rek, ñun lu ñu wax defuloo ko rek, comme xam nga rek, dañ laa criticiser ak yooyu. So ñëpp comme gaa ñi ngay bàyyee loolu. Right now, comme they all need our votes. Or like they need the votes of the stakeholders. Xam nga. So they will do whatever it takes pour make sure ku am the votes yooyu noonu. But again, xam naa ne comme léegi football fu mu toll ak Gambian football fu mu toll nii, képp président bu taxaw rek da ngaa make sure comme da ngaa déglu nation bi.
Nation bi, yeah.
Yes, da ngaa déglu nation bu baax a baax a baax. So amaguma comme Comme kii laa bëgg mu taxaw for now pour wax la dëgg.
Ah, moo dëgg. Waaye gis nañ ne government bi moom, maa ngi dégg rumor gam, gis nañ Gamfoot seen benn post démba, I don't know, barki démba. Maa ngi gis ne daal ñoom government bi, si insight si gars yi am, ñu ne government bi ñoom kaar sa Kamaso la gars yi bëgg a back.
Kamaso.
Kamaso la gars yi bëgg a back because it will be much easier to work with Kamaso than the other candidates.
Than the other candidate. So voting bi nag, Mohamed, gis nañ ne Gamfoot post nañ ko. Voting bi nu moo demee nag?
Voting bi, comme Hamadi wax na ko, 77 votes rek lañ am.
Waaw.
Te loolu, just imagine, out of 2 million plus people, just 77 votes rek a faa génn. So just stakeholders yi rek a faa nekk.
Stakeholders ak seven regions.
Waaw,
seven regions. Waaye man lu ma gën a naxari, man leena moo ma naxari, leena rek a ma naxari mooy ñu de gën a sona si football yi Gambia. Ñooñu lañ boolewut si vote si. Mooy journaliste yi.
Journaliste.
Exactly.
Man boobu laay appeal suma gars yi journaliste Journaliste yi dañ war a gën a respect si dëkk bi.
yi. Non, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Bokk na suñu gars yi, doo du ñoo war a njëkk a gën a respect, but si sport sector bi, bokk na suñu gars yi ñu war a gën a respect. Because soo gisee football Gambia dem na, journaliste yi la. Soo gisee football Gambia génn na, media outlet si la. Boy, Space TV mi ngi nii rek.
Waaw, Space mu ngi nii.
Lu mu dee sonal si football Gambia rek, kenn du, waxuma kenn du ko fa dee sonal, waaye bariwut.
Waroon nañ ko gën a respect.
Waroon nañ ko gën a respect. Te bu mu just dooree rek, it's just 3 years back, 4 years back, right? If I'm not wrong. But xoolal lu moo def si diggante bi.
Waaw, of course, I know, dama ko dee gis.
Understand?
Yeah.
Keneen ak keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom Fatou Journaliste a ngi nii, ñoom xam nga, ñoom Balde a ngi ne ñeneen ak ñeneen ñeneen ñëpp war nañoo mun a joxe seen kaddu si journaliste, ñoom Gajaga fële ne ñëpp war nañoo joxe seen, because dañ play part. Lu mu bon bon yaa ngi comment. Lu mu bon bon yaa ngi wone players. Lu mu bon bon yaa ngi analyse, yaa ngi jaay players.
Yaa ngi jaay players.
Ñu ngi jaay players te xamuñ ko.
Through sa, waaw, seen media.
Through seen media. So Jaay na leen, boy.
player bari ñu fi Space jaay na leen. Waaw, through page am bi.
Through page am bi.
Tax na ñu xam leen, ñu jaay leen.
So why ñu leen a exclude from this election? Te ñeneen suñ bàyyi xel, FIFA sax dañ dee boole journaliste yi seen mbir.
Yeah.
So why nag ñun Gambie ñu génne journaliste yi?
No, I think ne respect dafa des.
Waaw, because man, ok, because of one thing moo nekk problème mooy Gambien bëggul ko ko against. Te xam nga ne liggéey media, against, criticize moo fa ëpp daal.
Exactly.
Media is like a opposition.
Waaw.
Media comme opposition la.
You are right, you are right.
Ñoom, yow sooy liggéey di fàtte fii di pompe football bi, fàtte nga ne war nga koo paint. So ñun media ñoo la war a, boy, fàtte nga fii de, yaa ngi pompe football bi de, waaye design nga ko design bii de. Pitch bi war nga ko defar de.
Waaw.
Loolu mooy njëriñu media.
Waaw.
Soo defee lu baax tam ñu publish. Soo defee tam loo xam ne gisuñ ko ñu wax.
Ñu wax, yes.
Bon, léegi soo waxee ne ñun suñu waree laa bu baax rek lañ war a wax, lu bon ni waruñ koo wax.
Definitely.
So moo tax war ñoo génnee. Ah, come on, boy.
Dafa
Ah, dafa ñun dem si borom dañoo boycott de.
Dañoo boycott, waaw.
Suñu yàggee Yàlla dañoo boycott, ñu seeni ki génne
Te suñu boycotté du baax. Xam naa ne maas ñoom Space, ñoom suñu boycotté moom mooy loolu. Xam naa boobu beneen weaking point boobu la moo nekk si Gambian football. Lu ñoo def rek léegi mooy, Mohamed, comme ni ñu ko waxee rek, dañoo xool vote rek nu moo demee, voting list bi, 77 votes la. Ñu gis GFF first division, 16 teams yëpp, one vote for each team. Second division bi tamit 18 teams, one vote for each team. Ñu gis tamit Players Association bi, three votes la ngay am.
La ngay am,
Coaches Association, three votes la ngay am. Referees Association, three votes la ngay am. Women football, three votes la ngay am. School football, three votes la ngay am. Seven regions yëpp dafa nekk four votes for each. Yëpp 28 votes.
Yeah, yëpp So gis nga yëpp 28 votes for seven
seven regions yi. Including, comme na ko waxee rek, waroon nañoo include media.
Include media.
Waaw, ñoom tamit ñu wax seen say.
Ñu wax seen say at least.
Because am nañ right bi tamit.
Exactly.
And they are doing a good job.
Su nekkoon ne sax just sport media si rek la gaa di follow sax, la gaa di waxal sax, at least.
Waaw, at least.
Ok.
Waaw.
Understand nga, Sport Journalist Association baa ngi nii. Mi ngi nii debate président bi, Sport Journalist baa ko host.
Waaw, ñoom ñoo ko Waaw.
So léegi su ñun léegi ngeen ñun ñoo ko host. Ngeen yaakaar ñoo pare yëpp ñu.
Ah, garaaw na de, xam naa.
Ah, loolu boy, ah boy, come on boy.
I think Respect ba des.
war na si wax bu baax man.
Léegi Mohamed, lu ñoo def rek mooy dañoo move to Manjai.
Yeah.
I think gis nañ press release bi nga xam ne, Hamadi, gis nañ press release bi rek, Manjai Football Association ñu wax ne rek release nañ seen nawetaan bi, di wax ne rek nawetaan qualifying round si ibbi nañ ko for registration. So léegi registration period bi nag, it will last for 7 to 31st May la moo start, from 7 to 31st May. Forms yi wax nañ ne yëpp available na si Fada, soo ko bëggee am rek da ngaa dem si Fada Gov bi. Ma naka nga jàngatee, naka nga gisee nawetaan bi nu mu nekk di ñëwee nii? Start ñu start ko rek with Manjai, because fan yii rek gis naa ne coow jóg na fa Manjai.
Waaw, coow bi moom, I don't wanna go deep si coow bi, because awma si clue bu baax, because it's ba léegi leerut. But lu ma war mooy it's good na xam nga rek form si génn na. Teams a ngi prepare pour upcoming nawetaan. Nawetaan, comme ni ko waxee, xam nga rek, it is one of the most watched football tournament si dëkk bi fii nii. Mu dee engage Fans yi, community bi ak yooyu noonu. And then gis nañ ne like comme quoi team si ak génne seen form pour qualify round si. It's always tough qualify round, xam nga team dañu def seen kéemtalaay kàttan pour make sure ñu qualify pour participate wala compete si nawetaan bi. So gis nañ comme Manjai, comme na ko waaye am game maa ngi ko soog a gis nii nag, to be honest. Am na comme génne nañ seen form bi ak yooyu pour team si participate. So yeah, I'm looking forward to it daal.
Looking forward to it, Mohamed. Yow moom xam naa ne Manjai sa zone la.
Manjai, waaw, dama dee mën a toppa, xam nga, dama dee toppa. Although man
Because mosoon ngaa defal vidéo bi nga xam ne viral vidéo la.
Waaw, comme lu mu waxoon seen lifin bi, problème bi.
Seen problème bi,
waaw. Seen problème sport bi, foofu la ma daf ma fa fekkoon right on time. So ma jot ko fekkee because suma own match moo doon daw.
Moo doon daw, yes.
Suma benn team third division boo xam ne maa nekkoon club secretary bi. So moo doon daw. So gaa yi ñëw, committee bi, community bi ñoo ñëw interrupt suñu match bi. Yaaxa third division game bi yëpp. So ñu ne because of ñoom amuñ déggoo ak sport committee bi. So ma laajte leen, jot leen naa laajte. After ma jot faa def vidéo. Laajte leen ñoom ku nekk sa part. Sport committee bi nag amoon na time awma leen woon. Mu ne moo naan time ma leen doon contact, mënu ma leen woon a am. But after tamit time bu ma bëggoon a am, maa ngi xaroon a jàpp man tamit. So mënu ma woon a go further pour investigate stuff si. But xam naa ne it was between the committee and the community. Te community bi ñu ne ñoom gisuñ seen boppa si committee bi. Te park bi ñoom seen box.
Ñoom seen bos.
Seen gox la.
Seen gox la.
Te ñu ko dee doon half bi yëpp i outsiders la gaa yi dee nekk si lu gaa yi wax. Understand nga? But nekkuñ outsiders. Because zone bi la. Ñoom park bi dafa just nekk seen gox. Waaye dafa am zone yoo xam ne tamit ñoo tax park baa ngee dunda. Xam nga, understand? So zone yooyu tamit ñoo dee form seen own committee pour ñu run park bi. Ñoom seen boppa seen nit fooguma ne dina fa génn. But dialogue dafa war a am. Déggoo dafa war a am because ñoom lu gaa doon complain mooy yàgg nañoo bindal letters pour Manjai sport committee bi. Waaye ñooñu nangu ñoo na respond gaay back. Xam naa ne maybe dinañ amal loolu sittings. May amee evidence yu bari.
Waaw, loolu Dinañ ñëwaat.
yoo xam ne am naa ko from gaay yi. Dinañ ñëwaat.
Suñ ñëwaatee ñu waxtaan si.
Dañu gën a waxtaanee loolu noonu.
Ñu gën a wax.
But that's the, te xam naa ne loolu bokk na lu tax seen lii bi delay. Seen disqualify round delay.
Qualify round bi delay.
Because teams yu bari auto nañ register. For instance, Serekunda East. Serekunda East ñoom already register nañ, play the
Waaw, Serekunda East. Waaw, ñu dem foofu rek, ñu continuer foofu, dem foofu.
Exactly.
Serekunda East ñoom release nañ.
Release nañ statement na ñoom seen already pick nañ seen team si already war a perform, ballot nañ everything ñu war a perform pour seen tournament bi. So that's mean ne ñoom lii registration doon na bu yàgga, because nawetaan is approaching. I think month or month coming next rek dina start.
Nawetaan, waaw.
Waaw, because calendar léegi jeexee nañ defa calendar boo xam ne war na ko lay ak league bi.
Ak league bi.
Waaw.
League bi dafa jeex June.
June.
Next month la moo jeex.
Ok, next month.
June. So July rek, ay July rek qualifier dafa start. Mun ngaa start.
Mun naa start sa June sax.
Des na si yow.
Waaw.
Waaye league bi dafa jeex. So July mun ngaa start.
Mun naa start. So gis nga dafa des si léegi si zone si ñoom kañ la ñoo bëgg a start. Te xam nga the more the earlier the better. The more lu gars yi teel a prepare seen qualify round si, the more noonu la moo mun a jotee because lii di Manjai ak suma zone bi West. Man waa West laa nag. Waaw. Waaye West tamit dañ dee over delay. Da nga gis ne mos suñ final dem na tombé waat ak league bi. Te loolu warut. Nawetaan war na moo jee ba league bi ñëw. Parce que nawetaan bi dafa nekk loo xam ne foofu la suñ divisional team si war a scout players.
Exactly.
Scouting moment la, nekkul just, it's just for a tournament nii nii.
To be honest, nawetaan war a nekk scouting, yeah.
Nawetaan dafa war a nekk suñ loo xam ne dafa war a Scouting
Gateway la, gateway rek nga tëj fa rek.
Waaw.
Dem.
Thank you.
Grassroots football.
Waaw, grassroots football. So yow yaa ngi play nawetaan, nga war a team war a sign Real de Banjul war naa sign. Te yaa ngi war a play final nawetaan, wala yaa ngi war a play zonals. Xam nga ne loolu team bi ne du la bàyyi. Te da ngaa affect tam sa zone. So loolu tamit gars yi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ni ñoo gën a structure calendar bi daal, especially zone si. Ñoom problème boobu ñoom si ñoom la.
Ñoom problème boobu si ñoom la. Hamadi, Serekunda ñu gis Sesdo rek. Serekunda East ñu release seen qualifier round cluster bi. Noo ko jàngatee?
Waaw, loolu rek am East moom dañ dee teel a pare. Over the years soo ko bàyyi la am, dañ dee teel a release, génne seen form si team si jënda, bañ choose seen team si. Dëgg la comme team si daf dee bari nag. Qualifier round daf dee dugal xaalis, waaye again tamit, loolu la committee yi dee soxla pour mun a am run seen nawetaan. Because xaalis yooyu dee soxla. Waaye comme xam nga rek, ci man daf dee xala bari trop. So moo tax léegi-léegi team su nga dee select, nga soo ko bàyyi comme grouping si team si. Daf dee kuñe ba léegi daf dee jigi-jigi comme sa nawetaan comme daf dee delay. Dafa dem ba fall si team si seen pre-season. So waa team su bale am ay semi final, quarter final, semi final. Division team su bare comme doon seen pre-season. So su fekkee yow select na sa player from your nawetaan team, ñu soxla ko, daf la affect. Affect nga team su bare last season sax. Especially Manjai, bu ma tam suma zone, suma team foo dee participer mooy Brusubi Phase 2.
Brusubi Phase 2,
so foofu la ñuy participer. Digga la comme man waa Serekunda East la man tamit.
Serekunda East,
man suma life foofu laa ko play, Serekunda East.
Serekunda East, dëgg la.
But again, toxo moo yóbbu Brusubi rek, so moo tax ma suma zone, suma team foofu la nekk. But daf dee delay.
Xam nga, because teams ñu dee sakan. But yeah, I believe it's going to be amazing. And Serekunda, xam nga rek, comme may la wish all the best of luck and then all the zones ñi nga xam ne ngay prepare pour this upcoming qualifier and then the nawetaan, xam nga. So lañ ñaan rek, am nañ am successful nawetaan and then qualifier round.
Successful nawetaan, I mean, qualifier round. Mohamed, léegi rek lu ñu def mooy rek dañoo shift suñ attention rek because gis nañ ne waxtu xoj nañu. Léegi dañoo shift suñ attention rek si last topic bu ñu war a am rek. Dinaa ko bàyyee nga yow, xam naa di nga ko yàkkamte laaj Amady. Léegi bàyyi naa la ko di ko mbiri Alaaji Diin bi. Bàyyi naa la ko, bàyyi naa la ko Amady.
Waaw, because topic dafa important, but xam nga, before ma dugg si topic yi Diin bi, si Diin sax la ñoo nekk instead. Ba si fi scouting. This is how important scout is in football.
Waaw, scouting, yes.
Scout is one of the most important wing Ci football department.
Waaw, wings.
Because scout moo nekk juddu xale, nga juddu xale su juddu, si juddu bi, foundation, scouting mooy foundation.
Waaw, foundation.
Scouting moo dee, scout moo dee mën a isi, moo dee tax team baax. Because scout yaay job ak coach bi directly.
Job ak coach bi.
Yaay job, yaay isi players yu team bi war a soxla.
Yes.
Yaa la war a ut. So scout, that's how important loolu la mel si team. Te ñun Gambie ñu ngi soog a eewu si fi scouting.
Mbiri scouting.
Te ba léegi sax eewuñu si bu baax. Team su nekk di defin seen boppa rek, nga dee xam ne ñu brand seen boppa, structure seen boppa, nga dee xam ne sax ñoom ñoo xala am scouting department. The likes of BST, Real, Koli Stars.
BST, Real. Koli Stars.
Ñoo xam ne structure nañ seen boppa. Ñoo am the professional, waaw, am na ñeneen ñu am scouts de, what is the name of scout like, but a professional scouting body. Ñooñu ñoo ko jot a am. Te Alaaji Diin, li fi nam bii nii, wane na ko. So bro, ma ñëw, Alaaji Diin ñaari statement moo génn. Ñaari statement moo njëkk a génn. Benn statement dafa njëkk a génn ne dañ daaxa Alaaji Diin, BST dañ daaxa Alaaji Diin. Te ñëpp xam nañ relationship bu Alaaji Diin am ak Steve, the CEO of BST Galaxy.
Steve,
Even before moom mu join BST Galaxy, xamoon na ne there was a very connect relationship between them. So moom tam mu ñëw génne waat beneen statement ne moom daaxuñ ko, moom moo resign. So fooguloo ne foofu rafetal moo fa am?
It's critical. It's a critical question. Pour wax dëgg man, okay, I was sleeping. When I wake up, ma gis a message, someone sent me comme, Space, yow gis loolu li nekk di xew si internet bi. You didn't even make a post of it. Xam nga, nekk balaa loolu di am sax, send nañ ma ko. Waaye suma beneen phone, suma beneen WhatsApp bi la. Xam nga, so ma gën a phone boobu tam pour check. Ma gis comme ñu ngi ma send bu Alaaji mi comme resign. Waaye gis ak ma BST seen post bi at that time. So bu ma xoolee bu Diin bi, then pour ma share ko. Then si laa share bu Diin, ma ko share, then si laa dem si page, seen page. Instant mu demee rek ma gis foofu noonu. Ma gis comme minutes yi comme soriwaatewul.
Soriwaatewul.
Ñi buñ post yi ak kii is between less than 5 minutes. Xam nga, ma ne waaw, fii ñu ne daa, fii kii mu ne resign. Xam nga, bëggoon naa try pour reach out to ñaari
Ñaari camps.
Camps yëpp, xam nga. But again, like I said, Dean suma waay la, xam nga, suma brother la. And likewise, Steve is my childhood friend la. We've been in the same school, xam nga, same school team, Serekunda school. So they all brothers to me. But xaw ma what's the problem. Xam nga, man maa ngi jéem a try pour make suma findings. Still maa ngi jéem a try pour make suma findings, but mënuma laa wax ne comme lii moo tax wala lii mu xew. Xam naa ne someone, okay, someone told me ne comme the interview Dean did with Fan Zone spark everything. Ndax am na interview with So, yeah, loolu fa trigger lu bari.
Interview Fan Zone. Waaw, foofu laa
Xam nga, from that loolu, from si la lii oko mooy this, mooy scenario bu xew nii. Wala like I said, mënuma laa wax ne comme camp bi ñëw lii wala, waaye comme waroon naa gën a rafet lii nii. Because relationship with Alhaji Dean and BST or Steve, xam nga, dafa rafet. Ndax xam naa ne comme ba léegi comme nekkul ne comme there's something between them. Xam nga rek, yeah, because mi ngi smooth. And xam ne comme dafa war a gën a smooth, waaye comme dafa génn public, dafa génn si internet bi. So loolu dafa jaxase xeli nit yi.
Jaxase xeli nit yi,
xam nga, so ñu bari comme xam nga ku nekk mi ngi am réel laal. Kan moo nekk si right ak kan moo nekk si wrong. Because kenn xamut. Kii dafa post, kii post. Te ñoom ñëpp buñ posté, kenn ñëwut comme dafa beneen post ne comme kii wala contre kii, kii lu ma wax, kii lu ma wax amul, kii lu ma am. So dañ ko bàyyi nii rek, xam nga. So I believe na it's doo dee xam. Like I said, man, I will make my findings, maa ngi si kawam, amaguma si am lu leer. Yes.
Yeah, waaw, comme ni ko waxee rek, like, ñu bëri seen leeru leen, moo tax man su boppam daf ma confuse. Moo tax man su ma sañoon Alaaji Diin si boppam waroon na moo gën a génn, oh, ñun maybe dinañ ko am interview.
Waaw, dinañ try indi Alaaji Diin suñ plateforme.
Alaaji Diin suñ plateforme bi.
Mu wax si loolu.
Mu wax si loolu, ñu leeral ko. Because, ok, man dama believe ne, ok, fii dañ am benn problème, like football liggéey la.
Mën naa relationship ak Hamadi, wala maa ñu am close friend, mën nañu nekk brothers sax. Ñuy fanaan benn lal. Waaye am naa right ma daaxa la. If you are not doing the job well.
Yeah.
Understand nga? Or if nekkuma, maybe yaa ngi ko def sax, nekkuma di si gis dem demi team bi. So obviously am naa right pour ma daaxa la, te loolu warut a yàq ñun suñu relationship dara. Because football moo mel noonu. Mën nga tax si future ma oyaat la nga ñëwaat. Football la.
Yes.
So fooguma ne there should be any issue or rus lii su happen, because Gambia fii ñun dañ dee rus ñu daaxa ñu, ñu ne dañ génn dañu daaxa. Understand? Wala nit resign, company bi rus na tamit, like, dafa foog ne loolu baaxul si credit am.
I know, I know.
Baaxul si lifin am. Fekk it doesn't, it's, boy, it's normal.
It's normal, yes.
It's just a life circumstances.
Yes, da nga xam ne jaar-jaar la, waaw.
Jaar-jaar la rek. So obviously, su dee daaxa Alhaji Deen, moom war na moo mën a wax ne dañ ko daaxa.
War na moo mën a wax loolu.
War na moo ne dañ ko daaxa. Dafa part ak nii, decision bi nii, nii, nii. Su dee nekk tamit dafa resign, BST Galaxy war nañoo mën a leeral ne dafa resign. Waaye waruñoo am two, benn camp ñu am two different statements.
Two different statements.
Yéen ñun, ngeen ñoo confuse. Ngeen ñoo confuse. Te si future bi dinañ xam dëgg bi.
Nañ xam dëgg bi.
Yes.
Waaw, so, waaw daal, loolu laa bëgg a wax daal. Bu nangu tam keneen loolu dal ñu. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ñu xam ne this is just a game, this is a business. So amul rus, amul dara. Coach yi dañ leen a daaxa ñu génn. Ñu dem beneen team xayal leen.
Waaw, ñu xayal leen.
Sa success jógee foofu dem. Scouts likewise. So daaxa is normal.
Moom sax moo nekk first vice president Gambia Scouting Association.
Mooy président bi.
Mooy président bi.
Mooy président bi si boppam, Association.
Mooy président bi, waaw. Mooy président bi.
So I don't know what's the problem, but I guess war nañoo sort out loolu noonu. Ba pare ñuy avoid this contradicts muy happen. Yéen benn camp, kii di wax lii, kii di wax lii si biti, si biti. Na gaay avoid loolu bu baax a baax a baax. Let's be professional, I believe, yeah.
Mohamed, yow tamit rek jërëjëf, waxtu bi jeex na, li lañu waxtu meyoon. Da Amady, looy tàggatoo?
Kontaan rek, am mbégte si invitation bi. Di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Because man képp koo xam ne yaa ngi dundal football, dundal sport, especially local sport. Am nga dama si dee, suma invite man dama dee dem. Ko man tam comme man suma life, man football is my life, sports mooy suma life. Képp ku ma xam si dëkk fii, 99% bi yëpp si football lañ ma xamee, si sport lañ ma xamee. So di ko rafetlu rek, di rafetlu comme ñu ñoo seetaan xam ne nañ subscribe, tune into Teral TV. Seen TV tam maa ngi laa ñaanal bu baax a baax a baax, mu dem si kanam bu baax. Am di suma fans, suma followers yi, suma parents yi, am ba rek, ma yaay ak suma pa ak suma baajen ak suma brothers yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, am naa fan bu gudd ak wér gu yaram. Si ñoom comme jàppale nañ ma bu baax a baax. Mais tey ma nekk tey du ma nekk nii, am rek ak suma Gambian players yi moom du ma leen fàtte. Because tey su ma tëgg boo gisee ma àgga fii, because of Gambian players yi la. Comme bàyyuma leen, waaye ñoom tam bàyyuma. So it's a chain work. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax, am rek. Ñoom ñëpp ñu sign professional contract. Ñëpp na ñëpp dem.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Jërëjëf, comme di ko wax ne rek, Hamadi rek xonoon na suñu invitation bi. Ndax di buñ ko waxee rek, si instant bi si la nangu. Kon di ko jaaraama, di ko gërëm rek, di ko wax ne moom tamit rek yal na ko Yàlla yokka. Yàlla yokka ba si kanam a kanam a kanam kanam. Lu mu bugg rek si sport bi rek, comme nu mu ko waxee rek, moom sport mooy life am. Yal na ko Yàlla may. Media bi rek di Space TV rek, moom tamit yal na ko Yàlla def mu dem ba si kanam a kanam a kanam, nekk media bi nga xam ne world bi yëpp ñoo ko recommend, waxuma la Gambian football rek, world bi yëpp ñoo ko recommend. Mohamed, luy sa final word si?
Comme noo ko waxee, ma jërëjëfal Hamadi. Ne ko ne jërëjëf once again. Thank you so very much. Like, because mënoon naa wax ne suñu invitation dafa delay.
Yeah, yes.
Understand?
Ndax short period lañ ko wax.
Short period lañ ko wax, short period boobu la accept. So ñu naan ne jërë ngeen jëf. And please, people tam jërë ngeen jëf, fans yi Beyond the Sports, Teledal TV, maa naa wax ne jërë ngeen jëf. Keep watching, keep watching Teledal TV. Keep following Beyond the Sports. I'm part of it now. Oh, my boss.
Waaw, no, yaay boss.
I will be his co-host. And there will be more coming on Beyond the Sports. More, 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 more segments coming on Beyond the Sports. So just subscribe. Ngeen continue like, di share, ñu gën a make télé bi bigger and better. It's all Gambian staffs rek a fi nekk. Gambian, it's owned by Gambian, te ñun ñëpp Gambian lañ. So te man ku ma xam moom, da nga xam ne
Boy, sa friend bi nuyu loo ko de, Zeyna.
Zeyna dama ko toogoo tey. Dafa ma jox quarantine. Office am sax dafa ma aaye, mu ne quarantine la ma jox.
Boy, boy, te nga nuyu ko, boy.
Non, dama ko toogoo.
Si control room bi, boy, ñoom ñoo fa nekk de.
Dama ko toogoo nag, but ba ma saraan la. Thank you so very much. You keep me good. Maa ngi gis ma boppa, xam naa ne maa ngi over bad. Te Zeyna boo ko war a xam nga. And maa ngi shout out to all the technical staff, starting from the head to down. Maa ngi gërëm ñëpp, balaa gërëm Ous. And once again, thank you so very much, my brother Hamadi. Yeah, and suñ viewers yi, followers yi, jërë ngeen jëf yéen tamit.
Jërëjëf, viewers of Teledal TV rek, lii la ñu waxtu mayoon suñ programme di Beyond the Scores. Di leen wax ne rek, Hamadi Kebe lañ fi amoon. Nu ku ko xamul rek, moom mooy Space TV.
Di ko wax ne rek ne jërëjëf rek. Moom nag moo nekk CEO ak writer of Space TV. Li leen waxtu mayoon télé Mohamed, yow tam di la wax jërëjëf rek si assistance boo nekk di def rek. It is very important and then appreciate naa ko trop. Kon nag viewers of Télé Dal TV, li la leen amaloon seen programme Beyond the Scores, di leen jox dig daje beneen yoon inshallah. Dinañ try rek nag indi Alaaji Diin fii mu ñëw mu leeral boppam si issue bu nekk di happen between moom ak BST Galaxy. Kon di leen wax ne rek ba beneen yoon inshallah.
Jërë ngeen jëf.
Every time you buy credit or data, that's a spin and win waiting on your My Africell app. 50 megabytes, 100 megabytes, 5 gigabyte of internet data si tanga tanga bi. Credit or data purchases, spin and win rek. Africell and AfriMoney, where loyalty pays and the fun never fades.